Ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko Sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Mbokki téléspectateur bu TVKBN, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di bokkaat ak yéen jotaay yi nga xam ne dañ naan ko amal ci lu jëm ci kaw kër Mawlaaya Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao. Tey ji ñu ñëwaat ci jotaay bi nga xam ne mooy spécial waajal siyaara tamxarit bi nga xam ne dañ koy amal Mawlaaya Cheikh Seydi Alxaaji Mouhamadou Bassirou Ndao. Tey nag ñu ngi toogat ki nga xam ne ñu ngi ko gën a xam ci Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye, muy porte-parole daayiratu Al Urwatul Usqa, daayira bi nga xam ne ñoom la Cheikh Seydi Alxaaji Mouhamadou Bassirou Ndao mayal ci loxoom wérd, ñi nga xam ne ñoo jokk ci moom lépp di daje buñ tamxareetee ba ci ëllëg sa nga xam ne mooy yawmu asura ngir di ko siyaare. Siyaare boobu nag moom lañ ñëw ngir waxtaanee la nga xam ne moom lañ koy waajalee. Tey ñu ngi dalal ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye, ñu war a sànnanteeg moom ay kàddu yoo xam ne day jublu ci li nga xam ne mooy siyaare bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay fay nuyu Ahmadou, di la ziare bu baax, di nuyu mboolem ku ñuy déglu wala nga ñuy seetaan, moo xam ci réew mi nga ne wala bitim réew, di nuyu ñëpp, di leen siyaara, di la wax ne kontaan nañ lool ci jotaay bi.
Ok, jërëjëf Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye. Li nga xam ne moom lañ leen di njëkk a laaj ci li nga xam moo jëm ci siyaare bi mooy que ne siyaare bi ban jamaano la sosu ak lu waral mu sosu ak ñen ñoo ko sos.
Jërëjëf. Siyaare bi mu ngi sosu atum 2012. 2012 si lañ ko sos. Nam sosoo nag mooy si làmmiñu kenn si ñun la génnee, koo xam ne taalibe la, borom pas-pas la, borom hitti la, ku jeex tàkk si sëriñ bi. Yàlla barkeel làmmiñam te lam doon wax di dëgg ci moom. Loolu moo tax tey siyaare bi toll fa mu toll. Ci làmmiñam la génnee, ñu koy wax Birane Dia, suñ mbokkam taalibe. Ci làmmiñam la génnee, mu dugg sama nopp bi man ca Ndakaaru, boobu ñu nga Dakar. Bi ma ko waxee, bis bi ma koy wax bisab samedi la, dañ def daayira lu maa bati, dañ ko def ba matal ba ñuy génn kër gi ñu ko defee Dakar sax, Yàlla dogal na fàtte mu ko ba léegi. Kër gi ka ko moom fi mu ne nii Daaru Salaam la dëkk. Biñ génnee ba si buntu kër gi, mu ne ma man am na lu ma xalaat. Ma ne ko loo xalaat? Mu ne ma dama xalaat sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadoul Basir al Khalifa, yal na fi yàgg taam jàmm. Dama xalaat ñu tànn benn bi si xat mi di ko siyaare ji lillahi wala rasuli. Ma ne ko sa xalaat bi de jub na, rafet na, dëggu na, xànn naa ci. Mu ne ma ne def naa la si ndimbal pour ñu dox si wax si ba mu xam. Ma ne ko waaye bala ñu see wax ak nit, tàggul sëriñ bi ba mu jox ñu si ndigal. Mu jokkoo ak moom ci téléphone, waxtaan ak moom ba mu jox ñu si ndigal, jox ñu turu daaira, tuddeewu daairatu xorwatul wusqa laan fi sama laa. Noonu la sosoo. Ñu nekk sa Dakar di ko yëngat. Nañ ko doon yëngatee mooy képp koo xam ne nii yëg nga yëf yi mu saf la, neex la, xànd nga seeg ñun. Ñu fay def ay réunion yoo xam ne dañuy dem ci kër, toog fa def réunion, waxtaan niñ koy defee. Lii moo sos siyaare bi. Ñi koy def ay taalibe sëriñ bi lañ, jeex si moom tàkk, la ñuy wax di dëgg si ñoom. Ñu sos ko, dëggu gi ne si ñoom moo waral tey siyaare bi nekk dëgg ba tey àdduna bi yëg ko ni lañ ko sosee. Te itam du siyaare boo xam ne dañ jóg di ko def rek ci loo xam ne amul ndigal. Loolu moom na leer si bopp ñëpp. Siyaare bi ndigal lañ ci am ci kiñ koy defal, ndax ku xam sëriñ bi xam ne ku koy defal siyaare te xàndul si dana la ko tere, te ñun ndigalam dañuy déglu, lu ñu tere dañuy ba. Waaye daf ñu si may ndigal, nekkuñ di xoote si loo xam ne suñ coobare bopp la. Ndigal lañ ci am, isnu lañ ci am. Xam nga lu ma la wax? Loolu noonu lañ ko sampee Ndakaaru, doon ko fa wax di ko dox ba bayee ko Dakar, ñëw siyaare si ko fii si Daaru Salaam, bayee ko at fii ñibbi ba Yàlla dogal léegi yaatu na. Waaye nii ma wax la noonu lañ sasee siyaare bi muy atum 2012 ba léegi. Ren yaakaar naa mooy juróom-ñeenti at suma juumut. Kon ba léegi siyaare mu ngi dox. Buñ tam xaritee ba suba gi lañ ko tànn di ko def, incha Allah.
Ok, jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye.
Dégg nañ li nga xam ne moo sos siyaare bi ak fan la xalaat bi jógee ak ni mu àggee ci sëñ bi ba mu jox leen tur. Gannaaw bi leen sëñ bi joxee tur, chaque année ngeen ñëw di ko def. Bi ngeen ko commencé ba léegi, naka ngeen gis ci siyaare bi loo xam ne doon na ko ci yéen lu nekkutoon ci yéen? Am na lu mu def ci yéen wala amul lu mu def ci yéen?
Ah, macha Allah. Ziyaaratu ziyaadatu. Waaw, loolu moom loolu moo wér. Ziyaaratu ziyaadatu. Siyaare boo xam ne ñi koy def, li ñuy def Yàlla rek moo tax ñi koy def. Kiñ koy defal ci Yàlla rek ci la ne. Siyaare boobu fokk siyaadatu lay doon, dolleeku lay doon saayir ak si baatin. Moo tax dolleeku nañ si saayir ak si baatin. Di ñaan borom mu yàgg fi te wér, ñu yàgg ko fee fekk di ko defal. Waaye dolleeku si wet gu ne la. Te itam siyaare bi léegi wër na àdduna fii ba bitim réew. Ba bés bi jotee ñëpp dañuy ñëw Daaru Salaam siyaare si lillaahi wa rasuuli. Ñu xam ne taalibe sart la ci moom mu dem siyaare ji sëriñam. Loolu moom koo xam ne am nga sëriñ, xam nga ko wala ñàkk nga ko xam, loolu sart la ci yow, sart bu tegee sa kaw la. Tarixa bi ñu ne muy tarixa tijaan, loolu sart la ci. Taalibe dafa war a dem siyaare ji sëriñam. Lum néew néew si at mi ñaari yoon, nu mu gën a bëree gën a baax. Ndax Yàlla rek moo tax ngay siyaare ji. Ka ngay dem di siyaare ji Yàlla rek la nekkal. Kon Yàlla nag ku liggéey ngir moom dana la fay. Loolu moo tax yokk nañ ci saayir ak si baatin. Jamono bu nekk yokk gi dafa dem ci nit ñi nga xamee ne nii ay taalibe lañ comme ñun ñëpp. Bu siyaare bi jotee dañuy wane seen pas-pas, wane seen hitte, wane seen dogu. Fu ne leen di béy ko ñëw. Muy siyaare tam xarat bi léegi siyaare bu mag a mag la.
Waaw, jërëjëf Cheikh Tidiane. Siyaare bi ndax dafa nekk siyaare boo xam ne muqayyad la ci képp koo xam ne sëñ bi moo la jox wérd, wala tamit dafa nekk mutlaq ci képp koo xam ne bëgg nga sëñ bi?
Waaw, noonu lañ koy jàppee. Mënta nekk loo xam ne dañ koy tënk ci ñi sëriñ bi may wérd rek. Bidaaya bi moom noonu la woon. Ndax nit ki booy def loo xam ne nit ñi xamaguñ ko, fokk dana am foo ko farale. Waaye sëriñ bi tey nekk lut ñi may wérd rek. Dafa nekkal mbooleem kuy taalibe Seydi El Hadji Omar Ndaw, wala sax mu gën a rëy loolu, mu nekkal képp kuy jullit. Ndax jullit ñi ñoo fi daje, ñu ne ku ne nga fiy gis. Waaye la ko sosoon lii la, lépp loo gis ñu sos na dana am ñu ne sa bopp ba bu yaatoo na ñëpp bokk ci. Moo tax may Yàlla bu tasaaroo ñëpp ci xaj. Waaye li ko sosoon lii la. Waaye léegi tënkutuñ ko si ko sëriñ bi may rek, yaatal nañ ko. Ndax sëriñ bi léegi nii mooy kilifa képp kuy taalibe Seydi El Hadji Omar Ndaw, loolu Yàlla dogal. Kon nag képp kuy taalibe Seydi El Hadji Omar Ndaw, yëf yi sa yëfa, mbir mi sa mbir, siyaare bi sa siyaare la. Ñëpp lañ ci oo, ñëpp lañ ci bëgg a àndat, ñëpp lañ bëgg a àndat dem siyaare ji sëriñ bi. Kon du loo xam ne dañ ko tënk si ñii rek ne ñii la wala du ñii, déedéet, ñëpp la.
Ok, jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye. Siyaare bi dawul loo xam ne da ngeen ko tënk ci ñi nga xam ne moom ñoo tënku ci sëñ bi. Kon lu nekk loo xam ne mutlaq la ci képp koo xam ne yaa ngi bokk ci kër Cheikh Seydi El Hadji Omar ak képp ku bëgg xalifa Alhaaji Mouhamadou Bassirou Ndaw. Siyaare bi def ngeen ko 9 at. Chaque année ngeen di gis di gën di yokk. Ba daaw ngeen ñu gis mu am benn feebar boo xam ne moo ñu gaaroon ba siyaare bi amoon ay mbir. Daaw bi feebar bi ñëwee, mbir yooyu am ci, lan moo ko waraloon ak lu waraloon ni ngeen doon yaatalee siyaare bi yaatalee wuñu leen ko woon?
Waaw, loolu ba léegi rek ñun si ndigal la ñuy dox. Daaw bi yëfi jegesee ba toll fii, sëriñ bi yebal na ndaw ci man, mu woo ma, ma dem waxtaan ak moom ak lenn ci njabootam. Bi ñu waxtaanee mu wax ma li mu bëggee. Moom ni mu bëggee rek ñun mooy suñu yitte. Bi mu ñu ko waxee teguñ ci benn baat, na mu bëggee lañ defee. Amaan na sax na mu gënoon a bëggee sax manqué na, ndax xërëg taalibe yi. Ndax am na koo xam ne bëggam romb na ma aba sawxu la xamee, kenn mënu ko contrôler. Loolu moo waroon loon sax nga gis daaw mu meloon ni luñ xaw a soppi, loolu ndigalam la. Te itam boobu moom noonu la mën a defee ndax mooy kilifa gi. Mboolem ku yaakaar Seydi El Hadji Omar Ndaw mooy sa kilifa. Kon nag buñ ne mbir xew na, xam ñoo xam ne noonu lañ say doxalee, te moom mu bokk ci ñooña, moom itam foog mu doxalee ci noonu, moo taxoon ñu xaw ko wàññi. Waaye loolu ba léegi mu ngi fi, waaye xaw na wàññeeku wala boog xaw nañ ko jekku, wala mën nañuy jëfandikoo jumtuwaay yoo xam ne Yàlla danañu si musal. Loolu ñu ngi si oo ñëpp, jumtuwaay yooyu ñëpp respecté ko. Waaye ñoo xam ne ren daal woote nañ siyaara fii ci Daaru Salaam, buñ ko fekkee jàmm, buñ tam xaritee ba suba ga, ñu ngi ci woo mboolem kuy taalibe Seydi El Hadji Omar Ndaw, di ci woo mboolem kuy soppeeb xalifa Mouhamadou Bassir, ñoo la ci tàllal loxo di li ci woo ñëpp ñëw Daaru Salaam. Waaye moom nam demee woon daaw moom si ndigalam la, moo taxoon ñu defale ñu dogalee ko noonu, incha Allah.
Ok, jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye. Kon dog-dog yi ci amoon, loolu ndigalu sëriñ bi la ba taxoon doole jëm naan am ngeen wàññi woon ko ngir feebar bi fi amoon. Respecté li nga xam ne moom la waa gouvernement bi soppoon ci nit ñi defee ko ci mbiru feebar bi.
Léegi nag ñu ngi ci feebar bi ba léegi, wala mën nañu wax ne sax feebar bi dugal na troisième vague, mais tamit nit ñaa ngi ci vaccin yi di vaccin nu ba nga xam ne wóolu nañ feebar bi ci lu bëri loo xam ne nii dañ naan ko lore mu wàññeeku. Léegi nag ren nag ngeen waajee ngir mën a liggéey siyaare bi boole ko ak li nga xam ne mooy feebar boobu noonu nga xam ne moo fi nekkoon?
Waaw, jërëjëf. Mooy yi nga mesures yi nga xam ne wax nañ ko pour nit ñi di ko toppatoo. Loolu yëpp dañ ko def bu soobee Yàlla. Loolu yëpp bëgg nañ ko def. Gouvernement bi wala docteur yi joxe nañ ay mesures yoo xam ne ku nekk mën nga ko toppatoo ba dana la musal ci jàngoro ji. Loolu yëpp incha Allah dañ ko préparé ba nga xamee ne nii daal kenn du la mën a wax ne la yéen préparé wu leen lii wala defu leen lii wala def. Bëgg nañ ñuy def lépp, lépp luñ ci wax daal bëgg nañ koy def ngir ñëpp ñëw ñu def ko siyaara nañ ko daan defee wala lu gën a màgg nañ ko daan defee incha Allah.
Ok, jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye. Léegi sama laaj ci yow mooy programme siyaare bi naka lay tëddee?
Jërëjëf. Siyaare bu Yàlla dogalee bis bi ak si jàmm, nañ ko daan defee mooy bu ñu xëyee ñun ñi nga xam ne si Daaru Salaam lañ dëkk te ñoo ne si bopp bi, loolu Yàlla dogal dañuy xëy di tertu gan yi, suñ mbokk taalibe yi fu ne la ñuy bàyyeekoo di ñëw. Xadde yi nga xamee ne nii suñ mbokk taalibe dajale lañ ko mu war a jëm sa sëriñ ba, ñun ñoo koy dajale. Loolu ci la ñuy xëy di ci ne di nemmee ko ante di saafo ante ka nga gëjoon a gis nga gis ko. Loolu ci la ñuy ne ba heure xañ jot, ñëpp dajee si kër jawriñ ja Alaaji Ousmane Seck, xañ xewlu fa xewlu yu baax. Lañ doon dajale pare ñu xam liñ am ñaata la, def ko ci enveloppe, jullee fa tusubaar ba matal, ñun ñëpp ñu dajee fa nag, déparé fa fas yéene dem siyaare ji sëriñ bi. Bu naagee dañu dalal waxtaanal ñu. Ñun ñi nga xam ne ñooy daayiratu Urwatul Wusqa, benn kàddu lañ xam ba fi may waxee ak yow. Kàddu googu buñ demee danañ ko jotal sëriñ bi, muy kàddu ak sant lay doo ak ngërëm ak ñaanal ko mu yàgg fi. Buñ paree bayee ko moom kàddoom, lam ñooy wax ñu déglu ko, lam ñooy digal ñu def ko, lam ñooy tere ñu bokk, lam ñooy ñaanal ñu raayoo ko te ñibbi. Nii mooy programme siyaare bi.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye. Kon buñ gisee wax nga fu daayira fu siyaare bi soso, wax nga li tax ngeen def ko, wax nga tamit fi mu toll ci yéen, yokkute gi ngeen ci am, wax nga tamit ndog-ndog yi ci amoon la ko waral, wax nga tamit programme bii di ñëw bu jox. Kon sa kàddu gu mujj yéen ak taalibe yi ak ñaaxi gi nga war a ñaax taalibe yi ci siyaare bi.
Waaw, jërëjëf. Sama kàddu gu mujj ci émission bi li ma koy jagleel mooy Seydi Bassir Ndaw, yal na fi yàgg te am jàmm. Ñun dañ jóg di ko siyaare ji ngir ay taalibeem lañ, dañ jóg di ko siyaare ndek ay soppeem lañ yoo xam ne xamuñ loolu, bëgg giñ ko bëgg ñeme nañu waat ne dëgg la. Loolu ñeme nañu waat ku ko gëm ak ku ko gëmut la ñemale. Waaye ñun ñi nga xam ne Yàlla moo gën a jege suñ xol yi, xam ne li ñuy wax dëgg la si ñun. Daray caaxaan taxut ñu koy def, daray caaxaan siyaare bi daray caaxaan taxut ñu koy def. Du ñoo xam ne dañuy wax lu niwut si ñun. Ñun li ñuy wax lu ne si ñun la. Loolu Yàlla dogal. Dañ ko tànn suñu xol yi, mënuñ ci dara. Ni ñu ko bëggee ak fi ñu ko bëggee mënuñ koy wax. Fii lañ ko bëggee, fii la ma dabee, wala gis naa ko bisu nangam, wala wax jële mu waxoon moo tax ñu bëgg ko. Loolu amul suñu diggante sëñ bi. Bëgg gi ñu ko bëgg mënuñuy wax ne kere bisu nangam la wala kere jotaayu nangam la. Déedéet, dañ ko bëgg rek, xamuñ kan la, xamuñ fan la ñu dabee. Loolu moo ne suñu xol yi, loolu moo nangu ñu nekk, looloo tax ñu nangoo nekk ay taalibeem, def ko muy suñ sëriñ. Biñ ko tànnee di ko ñaan wérd, daf ñu ko nangul, dafa nangu ne moom mooy suñ sëriñ, may ñu wérd, ñu fa ñu fëtee ko di ko liggéeyal. Lépp luñ man ñu ngi ko koy defal te Yàlla rek tax. Loolu moo waral siyaare bi. Keroog biñ ko tànnee ñaani ko wérd, keroog la war si ñun ñu dem ni ko siyaare ji. Ku xam tariixa ni muy doxee xam nga li may wax. Taalibe day siyaare sëriñam. Gannaaw rusoo wax ne Seydi Bachir mooy sama sëriñ, waroo rusa dem, waroo rusa jog dem di ko siyaare ji. Loolu ñun moo ñu si dugal. Waaye du benn yëfi caaxaan. Ku ko jàppee caaxaan, yow yaa jàpp caaxaan. Waaye ñun liñ jàpp dëgg la suñu xol yi. Bëgg nañ sëñ bi Seydi Bachir, bëgg nañ ko, yaakaar nañ ko, xool nañ ko, doyloo nañ ko, def nañ ko sëriñ. Nit boo ko defee sëriñ da ngaa jóg siyaare ji ko te Yàlla tax. Li nga xam ne lépp loo am si lu gën da nga koy xalaat yow njëkk nga xalaat sa bopp. Ñun pas-pas boobu la ñu am si moom, lu dëgër la, kenn mënu ko soppi, lu wér si ñun la ñuy wax. Kooku nag moom lañ jublu ji di ko siyaare ji te Yàlla rek tax. Buñ tam xatee ba suba ñu ngi see woo ñëpp, mboolem kuy taalibe foo mën a ne di ma dégg, ñu ngi lay woo si bis boobu nga teew te teewal foo mën a ne. Ngim taalibe si daara ji man da ko ñu ngi lay woo.
Bu dee julli la, ñu ngi lay woo si bisab Seydil Mouhamadul Bachir mi nga xam ne njëriñal jullit ñi la, ndax ki mu wuutu daf noonu Yàlla na ko tànn wante xini naafian li ahli millati muntafian rabbi. Kooku mooy Seydi El Hadji Mandaw, moom la Seydi Bachir wuutu. Koo xam ne nag njëriñ nga si jullit ñi, ah, ñi nga xam ne njëriñ nga si ñoom nag, ñoom itam boo amee bis kenn waru leen faa njëkk. Ñu ngi leen seewoo di si woo mbokki taalib yëpp, di si woo waa daayira Suqa, di wax ne nañ dajale hadi bu hadi yu duun. Woykat ba def noonu Mercedes bu gaaw ñoo seey, waa Daaru Salaam ñoo seey, xar ma jour ñoom ñoo seey. Ah, ëllëgee buñ la layalee yow da nga raw. Kon nag lépp lu nit xam, ñu ngi lay woo nga indi ko ci hadiya, te nga def ko te Yàlla rek tax, te nga am pas-pas bu dëgër ci soqal bi, nga xam ne li nga ngëm dëgg la, dara gënu ko wér. Képp ko xam ne taaliba Seydi El Hadji Mandaw nga, te bu ma ko waxee mooy taaliba Xalifa Basir yi, li nga ngëm dëgg la, dara gënu ko dëgër ci àdduna, dara gënu ko wér. Te amul kenn koo xam ne ni sëriñ bi moo la war ci boppam, amul. Yaa koy gis mu doy la, nga am chance do taalibeem, mu ànd ak yow ci taalibe ak sëriñ, du sonal taalibe mukk, du boddi benn taalibe, ñëpp la yiir, ñëpp la dimbale. Kon ñu ngi ñaan mu yàgg fi te wér. Lii mooy mbir mi nga xam ne moo sabab siyaare bi. Ay taalibeem ñoo jóg di ko siyaare ji. Kenn mënta tere taalibe bu jóg di siyaare sëriñam, kenn mënu ko. Ndax wala loo kenn mën na ko, kenn mënu ko. Taalibe yooyu nag ñoo jóg di ko siyaare ji te Yàlla tax. Biñ koy wax, ñaari nit ñoo ko waxoon. Yàlla moo barkeel làmmiñu ñooñu, loolu dogalu Yàlla la. Yëf yi war a wër xaduna, loolu barkeel sëriñ bi la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf Cheikh Tidiane Ndiaye, ñu ngi lay gërëm di la sant ci jàppandi gi nga jàppandi ba nga xam ne dalal nañ ci télé bi nga xam ne mooy TVKBM, nga am ak oyof daal di ñu teew ak ñun ci émission bi nga xam ne moom la ñu amal mi spécial waajal siyaare Tamxarit bu xalifa Alxaaji Mouhamadou Bassirou Ndaw. Ñu ngi nuyu mbokki téléspectateurs yi ñi nga xam ne ñooy suivre chaîne bi chaque jour, ñu ngi ci chaîne bi di ñu dolli ay partage ak sem. Yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ba beneen yoon incha Allah ci jotaay bi mel nii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko sëñ Basiir Ndaw te doy na waa Daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Shariatu Muhammadi tariqatu.